Xataa Sénégal da ngay dégg ñoo ibaadu yi du ñu tudd Yàlla, ñoom kii ba pare di xas ñiy tudd Yàlla. Li ibaadu yi tudd Yàlla ci kaw suuf, kenn tudd ko Yàlla. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, li ahlu sunna di tudd Yàlla, kenn tudd ko Yàlla. Xoolal ma baat bii ma wax ni mu toll. Képp kuy ahlu sunna nga xëy ci sa askaaru masa ak sabaax nga def ko ñaata yoon? Ñeenti yoon wala ñetti yoon. Ay nit dajaloo fële di tudd Yàlla, foog ni ñoo la ëpple. Toogal di leen reetaan. Lan mu tax? Yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ñoom dañoo foog ni li ñuy ëpple ñoo gën a rafet la, fekk yow romb nga leen. Mbir mi du taar taarlu. Kiy jël mbir mi li mu wax foofu lañ koy jëlee. Waaw, xudul ashyaa min xaytu yuxad wala min xaytu tuxad. Mbir yi jëlee leen ko fa nu ko war a jëlee. Tudd Yàlla lu bari bari nekkul ay lim de. Nekkul nga yore kurus di tudd Yàlla 1000 fois, 10 000 fois, 30 000 fois. Déedéet, laa yaani daalik, tekkiwul loolu. Tudd Yàlla tudd bëri, xam nga lu muy tekki? Mooy fu nekk lañ fa war a def nga def. Loolu mooy tudd Yàlla, zikr bukratan wa asila. Di ko tudd suba ak ngoon mooy di ko tudd lu bari. Am na koo xam ne ngoon gi mën na toog di tudd Yàlla, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, fekk bëccëg bi yëpp defu ko, fekk la mu waroon def da koo bàyyi. Mais imagine boo dee lekk nga ne bismillah, tudd nga Yàlla. Soo dee naan nga ne bismillah, tudd nga Yàlla. Boo dee sol yére nga ne bismillah, tudd nga Yàlla. Xatta peñew nga ne bismillah, tudd nga Yàlla. Li kon xoola ma journée bi yëpp looy def nga tudd Yàlla. Est-ce que di nga tolloo ki nga xam ne day bàyyi ba benn waxtu mu ñëw toog tudd Yàlla, suba moo xam, suba moo xam ngoon? Pour moom mi ngi jàpp ne mi ngi def lu rëy rëy rëy, fekk am na lu mu bàyyi, donte loolu lu rëy la. Loolu moo tax borom bi di ñu jàngal ci Alquran aaya bu ama am solo, mooy: hal unabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Nit dinay def loo xam ne day foog ni lu rafet la, ndeke lu ñaaw la. Ma joxe exemple. Waaw, yére bi nga sol mu rafet lool, macha Allah, su ko nit ñi gisee mu rafet, lan moo tax mu rafet? Ni ñu ko solee la. Mais su ma ko wëlbatee dëpp ko sol ko, ndax nit ñi dinañ ko xool? Ah, parce que dañ koo jox place bu dul place am. Mooy léeg-léeg nga dégg ay nit yuy tudd Yàlla ak ni ñu koy defee, mooy tax loolu di tudd bidaa. Mais saxaaba yi dañu doon tudd Yàlla, ñoo ko dàqoon. Bu ñu julli woon suba, danañ toog di tudd Yàlla ba shuruq, ñu doog a jóg. Waaye nag am na forme boo koy defee, loola mooy tudd bidaa. Bu ñu la nee bidaa la rek, nga ne kii diw day bidaal di bidaal ba bidaal tudd Yàlla. Fekk du tudd Yàlla bi lañ lay wax, mais pratique bi ni ñu ko defee moo yàq jëf bi. Alladina dalla saayum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Day foog ni li mu def lu rafet la ba mu di ko bàkkoo, fekk bàyyi na lu rëy rëy rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem julli ji fajar, romb kenn ci soxna yi, defe naa Maymun la. Bu mu ko rembee dem julli ji ba ñëw, fekk ko mi ngi toog yore ay xooxu tàndarma yu bari, wax subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yonent bi ñëw ne ko: ba may dem ba léegi maa ngi la bàyyi ci xaal bi nga nekk di def lii. Mu ne ah. Mu ne ko: wax naa fi baat yoo xamante ni kenn du wax, kenn du def lu ko ëpp lu dul ku wax lu ëpp li ma wax. Mu ne ko lan? Yonent bi ne ko: wax naa fi subhanallahi adada xalqi, subhanallahi rida nafsi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midaada kalimaati. Waaw, ndax nit mën naa lim lu toll ko adada xalqillah? Kan moo ko mën? Melentaan yi ni ñu toll, xam nga ko. Boo toogoon di wirdu nombre melentaan yi, doo fi jóge. Waaw, nombre picc yi nag, nombre nit ñi, nombre jinne yi, nombre malaaka yi, boo nee adada xalqi, fa la lim yem. Ma ni man wax naa subhanallah adada xalqi, Yàlla wax naa la subhanallah lu tolloog nombre li nga bind.
Li nga bind nga xam ko te man xamuma ko, ndax walillahi junuudu samawati wal ard. Xoole ki toog fee yore kurusam, subhanallah, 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 walaw am na alfu alfu miya subhanallah, walaw alfay miya subhanallah. Yow boo ne subhanallah adada xalqi, romb nga ko dem sa yoon. J'imagine ndax li may wax yéen a koy comprendre. Moom nombre lay ut, yow nekkoo fi di xaar nombre, wax nga li ngay wax dem sa yoon, bàyyi nga ko fa. Subhanallahi adada xalqi, subhanallahi rida nafsi, maa ngi sellal Yàlla ci tolloog gërëm bi mu gërëm boppam moom Yàlla. Man ndax man mun mu ko def, man fi ma mën a yem laa mën a, mais Yàlla laa dénk moom mu gërëmal ma boppam. Subhanallahi midaada kalimaati, baat yi Yàllay tudd, xalima yi ak daa yi koy bind, tudd naa ci Yàlla. Law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi, li kalimaati rabbi la nafida albaxru an qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mithlihi madada. Kàdduy Yàlla bu ñu jëloon géej yi ci àdduna yépp sept fois ñu multiplier ko, kàdduy Yàlla moo ko ëpp doole. Yow nga ñëw rek ni subhanallahi midaada kalimaati, encrier bi Yàlla bindee kalimaatam yi nga xamante ne kenn xamul nu mu toll, tudd naa ko Yàlla. Nga ñëwaat ne subhanallahi zinata arshi, arsu Yàlla bi poids bi muy peser ni mu toll, tudd naa ko Yàlla. Ndax nit mën na laa ëpp lu mu tudd Yàlla? Xanaa ko ëpp la nga def. Moo tax bi ngay def sa azkaaru shariya ak sabaax ak masa, ñu ne la def ko ñetti yoon wala ñeenti yoon. Yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu rek na ci fekk yow lem nga lépp yépp nga dem. Moo tax loolu il faut ñu comprendre mbir mi. Yonent bi rek moo ñu ko mun a jàngal mu leer, moom rek moo ñu koy jàngal ñu xam ci ban situation la ñu nekk. Mbokk, xoola ma lu rëy loolu. Ay nit dajaloo fële di tudd Yàlla, foog ni ñoo la ëpple, toogal di leen reetaan. Lan mu tax? Yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ñoom dañoo foog ni li ñuy ëpple ñoo gën a rafet la, fekk yow romb nga leen. Mbir mi du taar taarlu, kiy jël mbir mi li mu wax foofu lañ koy jëlee. Waaw, xudul ashyaa min xaytu yuxaz wala min xaytu tuxaz. Mbir yi jëlee leen ko fa nu ko war a jëlee. Boo ko fa jëlee rek lépp incha allah dafay daal di rafet.